Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 20 fan ci weeru maamu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 3 fan ci weeru février ci atum 2001. 20 fan bokkul ci limi fàtt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ci tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Liñ ci gën a taamu nag moom àllarba mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga setal sama xol ci ay ñaawteef nekk ñuy setale yére bu weex ci tilim. Allahumma naqi qalbi min alxataaya kama naqayta thawba al abyada min addanas. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nekkul ci diggante jaam bi ak bokkaale lu dul bàyyi julli. Képp koo xam ne bàyyi nga ko, bokkaale nga. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 18 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 47 simili, timis 19 waxtu wu tegal 9 simili, gee 20 waxtu wu tegal 20 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 33 simili, di so 19 waxtu wu tegal 5 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.